Ñoom Mballo Ndiaye, ñoom xaw ma Is, ñoom Mbaye Dosé, xam nga les vétérans lañ quoi.
Mais Mbaye Dosé léegi pa moom Yéen a bokk génération.
Moom paa la léegi, kenn du ko dégg. Non, kenn maa ko loolu amee, bàyyi naa ko fa dem.
Oui.
Paa la de.
Oui.
Mbaye Dosé paa la.
Oui.
Ok, na waxee atam, man waxee naa sama at, na waxee atam.
Léegi Léegi à part li ñuy waaj a am semaine prochaine, muy les 5 minutes de Mbaye, lan mooy projet yi?
Na waxee atam.
Dégg naa da ngay waaj a génne cassette tamit.
Waaw.
CD.
Waaw, CD, waaw, damay waaj a génne. Yow dafa mel ne yaa ngi sama bopp. Yaa ngi sama xalaat.
Waaw.
Da ngay woy.
Waaw, damay woy.
May ñu tuuti ci way yi. Benn acapella bu ndaw rek, du yàgg. Benn une minute.
Non, nañ ko denc quoi.
Waaw, denc ko, denc ko, denc ko, parce que cat dañ lay
Déedéet, Mbay, tuuti nag. Mbaye.
Dañ koy catu eh bijou, dañ koy catu.
Am nga loo ma waxoon benn jour.
Waaw.
Ne ma loo xam 10 génneel benn. Yaa ma ko Benn bi laa génnee waaw.
Te yow benn nga génnee gum nii.
Mbay, balaa ngay dem ma dénk la dara.
Ah.
King Kong nga lay wër, dégg nga?
King Kong.
Waaw. Ñaar xam na waaye ñett xamul, demal.
Ok Pape Cheikh. Ok Pape Cheikh, merci. Ok Bijou Ndiaye.
Merci Mbaye. Donc di ngeen àndandoo ak moom semaine prochaine, 5 minutes de Mbaye. 5 minutes sax, c'est à vérifier. Est-ce que réellement dëgg la? Il faut que ma vérifier est-ce que 5 minutes yi réellement dafay am. Voilà, on vous souhaite encore une bonne journée. 9h52 mooy doog a jot. Mamadou Mohamed Ndiaye fi lekk ay minutes dinañu fekk si ci plateau bi, et puis dinañu invité Assane ak Ousseynou, rakku Fatou Guewel yooyu nga xamante ne ay artistes lañu ñoom tam. Parallèlement dañu nekk ci projet album. Mais en attendant, qu'est-ce qu'on mange? Dañ ciy ànd ak j'allais dire Olympique Club, mais Beurre Sofia lañ ci ànd. Allez, Beurre Sofia la ñuy toggee tey li nga ñu indil, Alfie.
Waaw Pape Cheikh, mu nekk ay penne aux crevettes. Nee naa la sànq, boo déggee penne mooy pâtes yi nga xamante ni wane nañu sànq paquet bi, muy ay pâtu panzini yoo xamante ne nii lay mel bu ñorulee. Dañ koy baxal nag, daal di teg ndox bu tàng ci li nga xamante ne mooy sunu casserole ba ndox bi bax, ñu xorom ko. Avant ndox bi di bax nag, soxlawul ñu ciy def xorom, dañuy bàyyi ba mu bax ñu soog a ci def xorom, daal di jël pâte yi def ko ci nag. Mode de cuisson yi ñu ngi ko bàyyi ci pâte, ñi ngi ko def ci paquet yi. Su fekkee da nga bëgg ay cuisson ferme, da nga koy baxal pendant 7 minutes. Su loolu mooy su fekkee da ngay def al ferme, bokkul ba tey ak al dente yii. Bu fekkee da ngay def li nga xamante ne ay gratin, nga xam ni pâte bi dafay soxla ñaari togg, donc moom ngay def cuisson ferme, bokkul ba léegi ak al dente. Soo bëggee al dente, da ngay bàyyi 8 jàpp 9 minutes. Su fekkee nag da nga bëgg fondante, comme su fekkee da ngay defar genre pâte yu mel nii, da nga koy bàyyi 10 minutes, nga xamante ne su sauce bi ñëwee, affaire bi dafay crème, neex a lekk. Donc moom ñun tey dañ ko def fondante, moo tax résultat bi jox ñu lii. Donc bi pâte yi génnee, Pape, ñu def ci beurre Sofia, ndax moom boo bëggee di am ay pâtes yoo xamante ne dañuy détaché wu, bañ a coller benn yoon, da ngay jël beurre Sofia. Su sa ay pâtes ñoree, nga def ko ci directement laataa muy sedd. Ñu jël nag tuuti origan sànni ko ci, moo gën, moo tax ñuy gis tache noire yi. Deuxième étape bi nga xamante ni moom mooy nekk composition sauce bi, mooy dañuy jël ci beurre Sofia bi daal di def ci li nga xamante ni mooy poêle bi pour mën a togg li nga xamante ni mooy sauce bi. Ma am fi quelques légumes, tomate farcie, tomate fraîche bu ma daggat, am naa fi basilic bu ma daggat, am naa fi benn doomu carotte, am fi ñaari soble ak li nga xamante ni mooy ñeenti doomu laaj ak tuuti poobar. Donc ñëpp xam nañ ni carotte moo gën a soxla temps de cuisson, moo tax moom la ñuy njëkk def avant ñuy def soble bi. Donc carotte bi ak soble bi, xam nga ni ñuy ñoree bokkul. Donc su ñu defee carotte bi njëkk ko def, bàyyi ko mu ñor tuuti laataa ñuy jël li nga xamante ne mooy soble bi def ko ci, avant ñu ci sànni crevette yi ak tomate bi. Donc dañuy jël carotte bi ak laaj bi def ci biir ak li nga xamante ne mooy kaani rosi bi. Donc moom la ñuy njëkkee, parce que su fekkee dañuy togg sauce yu mel nii, toujours dañ ciy dolli li nga xamante ni mooy quelques légumes pour ñëw andi non seulement sunu apport en légumes, mais andi plus de goût, parce que ku ne carotte xam ni dafa am goût. Mën nañu jël carotte comme mën nañu jël li nga xamante ni mooy courgette, mu commencé manqué ci marché bi, parce que kilo bi, Pape, mi ngi dem ba léegi 2500 jàpp 3000 francs. Courgette xam naa dafay waaj a dem. Donc boo gisee 5 minutes nii, nga daal di ñëw nag def ci li nga xamante ni mooy soble, dagg nañu benn doom ak li nga xamante ni mooy ñeenti doomu laaj. Donc mu ñëw fekk ci carotte bi, ñu yëngal. Herbe aromatique yi toujours au dernier moment, boo xamante bi nga xamante ne lépp ñor na, ci la ñuy jël basilic bi daal di ko ciy def. Donc basilic bi se marie très bien ak li nga xamante ni mooy sauce tomate. Te soo nee pâte au penne et aux crevettes, dañuy defar sauce tomate nag.
Idéal bi mooy li nga xam ne mooy jonge tomate. Xam nga jonge léegi dañu génn ci li nga xamante ni mooy tablette. Donc jonge tablette nga xamante ni day nekk ci tablette bi, am nga ci 60 tablettu jonge yoo xamante ni 10 grammes la. Wax naa ko nag, soxlawul ñuy jël stick bi yëpp, maanaam ñuy jël tablette bi yëpp du moins di ko def ci volume mu sauce boo xamante ni bëriwul. Donc dañuy jël li nga xamante ni mooy jonge bi, daal di koy dajji, nga xam ne ouverture facile la, soxlawul ngay xëccoo ak moom, da ngay ubbi nànk mu dajjeeku, nga daal di jël benn morceau rek, doy na pour li nga xamante ni mooy sunu sauce bi. Donc li ci des nag, ñu fermer waat tablette bi, denc ko ba beneen yoon boo xamante ni dañ koy utiliser. Donc ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy sauce tomate bi, parce que su fekkee da nga am genre pâte yu mel nii di ko togg, mën nga utiliser li nga xamante ni mooy tomate concentrée, utiliser en même temps tomate farcie, parce que xam nga boo nee tomate farcie xam ni moo ëpp goût. Nañ ci sànni crevette yi bala tomate bi di ñëw, parce que xam nañ ni tomate bi dafa am ndox. Donc bu ci xasee ba dugg, dootoo am effet mijoté bii ngay am, effet saisir bi, mais plutôt da ngay am effet mijoté, maanaam ndox bi dafay ñëw commencé nag muy génnee ndox, légumes yi di commencé di ñor ndànk-ndànk. Donc ñu jël crevette bi sànni ci, daal di xorom. Donc suñu xoromee ak poobar, jël suñu origan bi nga xamante ne moom tamit ça se marie très bien ak li nga xamante ne mooy penne bi, daal di ciy def. Fromage gruyère bi mi ngi ne la ci plan de travail bi, moom tamit ci à la fin lañ ko siy def. Donc moment bi buñ ci tolloo, ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy tomate bi, muy pulpe de tomate farcie, ñaar yoo xamante ni dañ ko xolli, dindi xollit bi, daggat ko ba mu sew, moom tam day ñëw fekk si li nga xamante ni mooy sauce bi. Am nañu tamit li nga xamante ni mooy ay sauce panzani, ay sauce la yoo xamante ni ci ko am na ci commerce bi, dañ ko togg ba mu ñor ba pare. Donc moom tam dañuy ñëw rek def ko ci pour mu andil ñu assez de sauce, moom tamit andi goût idéal boo xamante ni moom la pâte yi di laaj. Donc ñu ñëw def si. Donc gis nga couleur bi ni muy changé. Donc suñ ci jógee nag, moment bi dañuy bàyyi nag mu gos, parce que fi mu nekk nii def nañu carotte bi, moom la ñu njëkkee laata bi ñu defee sunu ñaari kuddu beurre Sofia, daal di ciy def soble bi bi ñu yëngalee ba mu toll ci 2 minutes, soble bi ak laaj bi ak li nga xamante ne mooy kaani rosi bi. Sànni nañ ci crevette bi, moom la ñu wane léegi, def ci ñaari façon tomate yi, muy tomate farcie bi ak sauce tomate bi ñu wane léegi. Donc dañ koy bàyyi nii nag muy mijoter ba nga xamante ni sunu légumes yëpp ñor na. Leneen li ciy des buy waaj a jeex mooy dañuy jël sunu crème fraîche daal di ko ciy def, parce que crème fraîche bi daf ciy andi benn touche boo xamante ni dafay couper acidité bi tomate en général di andi ci li nga xamante ni mooy sauce yi. Terminé ak herbe aromatique yi, daal di jël nag li nga xamante ni mooy sunu ay pâte, muy penne bi, daal di koy def directement ci sauce bi. Bi yoon du ma def pâte bi ba pare jël sauce bi def ko ci kaw, plutôt dañuy jël pâte bi def ko directement ci sauce bi, mélanger ko, terminé ak li nga xamante ni mooy fromage bi pour mën ko déguster, Pape, en privé. Donc mi ngoog, penne aux crevettes avec les beurre Sofia ak li nga xamante ni mooy jonge, Pape.
Voilà, donc penne la tudd, penne aux crevettes. Bu ca kanamee ñu mos ko. 10 heures pile mooy doog a jot. Mamadou Mouhamed Ndiaye fekk si nañu ci plateau bi pour revue de presse bi. Mahrouche, ñu ngi lay nuyu, na nga doxale?
Pape, maa ngi nii, maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Alhamdulilah, ba yow yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant, waaye sant.
Kon baax na.
Ñu ngi sant bu wér. Voilà, tey moom wax ji du bëri. Mouhamed, dañ lay bàyyi nga def sa revue de presse te dem sa yoon quoi. Voilà, pas de commentaire, pas de waxtaan, yooyu yëpp du ko fi jar quoi tey.
Ah, bu la neex.
Voilà.
Bu la neexee rek.
Voilà, nii noonu la rek, bis bu ne ak nu may yeewoo.
Man de lii neexuma moom.
Mais noonu la ay jikko jikko, noonu la aussi.
Ba ne ko
Des fois nga jaune, des fois nga bleu, des fois nga ni jikko bi, des fois nga ni jikko bële. Y a des jours comme ça. Aujourd'hui, j'ai pas envie de discuter, am naa ci droit. Apartheid jeex na wala jeexul? Wax leen rek.
Apartheid jeex na kay.
Ah waaw, léegi apartheid quoi, tuer les gens comme ça dans les zones thermiques, isothermiques. Mais revue de presse te dem quoi, ah.
Na nga fexe ba ëpp ko fula. Defal revue de presse nga dem.
Waaw.
Baal ko, wóor na Yàlla, baal ko ngir Yàlla.
Revue te dem rek yow Mohamed.
Baal ko, baal ko.
Yëral rek te dem, Pape Mbaye.
Bilaay baal ko.
En fait, ni ma retaan nii sëgg nii, dama ci bëggoon profité nelaw.
Kon mu yomb di.
Barki Serigne Touba, dama bëggoon profité ci nii ma nee naa damaa rey ba tëdd noonu, dama cee bëggoon profité faf nelawaale. Léegi en attendant, demal ak sa revue de presse.
Eh,
Yow tontu du forox, mardi prochain laa lay tontu. Mardi dinaa tontu Merry Beye. En attendant, jërë ngeen jëf.
Laa jëloon Pape Samba fu mu toll.
Samba, foo toll ci moom? Nee na nga ubbi sa bopp.
Allo.
Allo.
Oui.
Lu xew?
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, yéen a woolu Kumba.
Man la Kumba, allo, man la Kumba, allo.
Kumba, da lépp leer léegi. Non, non, jarul jàmm sante, jarul muy neex. Kumba.
Ana Pape Cheikh Diallo?
Maa ngi lay dégg, Mouhamed Ndiaye ngi lay dégg. Xaw ma nu ngeen fan.
Waaw, léegi de nag lu waay doon wax rek tey na leer.
Waaw, léegi na leer léegi.
Maa ngi nii ak mbuus, maa ngi nii ak mbuus mi.
Waaw.
Maa ngi yore koppati gar mi ñu dig ko delloo.
Ah, gar mi dafa
Lu buuba maa ngi ko koy delloo.
Buuba Ndour dafa bokkoon.
Su waaw, su maam Mouhamed Ndiaye mu ngi ñibbi këram.
Man lu ma fa bàyyi?
Sa simbang mu ngi dem sa kër.
Sama simbang.
Léegi waaw. Sa simbang day dem sa kër, day ñibbi. Day embarqué tey.
D'accord.
Léegi.
Waaw.
Dama laa bëgg wax ne damaa bëgg a jël du sow.
Da nga bëgg?
Jël du sow.
Duut Saw.
Waaw.
Waa.
Dut Sow laa bëgg a engagé.
Man moom personnellement génn naa ci yow. Yow ndekete yëpp
Waaw, loolu affaire la mu fekk si man ñibbi na.
Koppati garmi silettement Mohamed Ndiaye Piloweeru Buuba Ndour ak sama simbang yëpp ngi woon sa kër.
Koppati gar mi dellu na. Embarqué na.
Yow yaa dajale woon yooyu yëpp. Yow nag yaa.
Waaw, ñëpp dem na. Waaw, léegi man Dut Sow laa engagé.
Waa, jëlal, jëlal. Boo ko jëlee jël kuy waaj a gaañu. Ragal benn guddi lay faral sa kër faf dee. Néew nga ñuy delloo. Moom nag ay ay mbokkam bu ñu ko bëggee rek Ay mbokkam bu ñu ko bëggee rek nañ la tere.
Waaw, loo wax ci Dut Sow?
Léegi ah Kumba, pour mu jeex léegi da ngay tànn entre man ak Mouhamed mu jeex.
Waaw, xam nga man Mouhamed dama gënal.
Waaw, kon kay jeex.
Moom day entraînement 6 heures ci ngoon ci booru géej gi.
Ok, noo koy woowee Momo?
Momo Ndiaye. Momo Ndiaye meilleur. Momo Ndiaye du ay caaxaan. Wax nag benn xale bu teel a màgget.
Au revoir.
Moo Ndiaye.
Man dama wax nag benn xale.
Coupé leen ma ko.
Yow it tànn Momo rek.
Moom kon yéen a ma complot waa.
Man non, man dañ maa wax rek de. Off moo ne ma am na ku nekk si ligne bi, après ma ne la jëlal. Man off ma wax de, man xaw ma ci dara.
Bon, pour ñu comprendre lul, Kumba bi mooy gel bi ñu bokk maak Mamadou Mohamed Ndiaye. Voilà, mu jeex tàkk.
Ak garme guuba.
Ak garme buuba, waaw. Te dégg naa sax Philippe Ndour léegi daf koy bind ay SMS.
Fàtte ngeen Dut Sow.
Yow kay yaa wax li tax.
Nee na moom Dut Sow la bëgg léegi, mais Dut Sow buy dem ci moom di gaañu.
Déedéet.
Xam nga Ah, Kumbaay gaañu.
Non, kumbaay gaañu. Ay waxa nar a booy nopp yi. Mu Dut Sow du noppi, nopp yee nar a am problème.
Mouhamed Ndiaye.
Te mairie bee nee woon na la nga am fulla, parce que man dama ne woon du ma wax ak yow tey de.
Wax nga dëgg de.
Jërë ngeen jëf.
Ay ca Pape, nañu door ak Le Quotidien mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci mbirum waa ji Ousmane Sonko. Sonko daanaka moom la gaay yëpp xëyee ak dogal bi dal ci kaw, mu di ni ñu ko jëlee rajo ko ci fonction publique. Journal bi di Le Quotidien xëy ci titre bu graaw, mu di Sonko hors domaine. Beneen yéenekaay bu ko xëy fekk si moo di La Tribune. La Tribune li mu gis ci mbirum Sonko mooy Macky Sall dàqee na ko ci fonction publique. Macky Sall chasse Sonko. Sonko it ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy wax ne li ñu ko def kon bettu ko, dafa mel ne koo xam ne mi ngi doon xaar kon dogal boobee ak fa mu mujjee. Ba tey leneen loolu it La Tribune xëy nañu ko xamal ci mbirum Ousmane Sonko, moo di ñi bokk ci parti bii di parti Pastef, ñi ci bureau politique ba nee nañu bu weer dee léegi dañuy dajalaatu ñoom ngir mën ko jàppale Ousmane Sonko. Kenn ku nekk dafa am looy cotiser. L'Observateur xëy dellu si ci mbirum Ousmane Sonko ak titre bu xaw a doy waar moom it, nee na Macky réussit Sonko. Cela veut dire que lim doon jéemal Ousmane Sonko mujj na sotti. Maître Oumar Youm, directeur de cabinet bu président, di xam le ne faute bi mu def moom Ousmane Sonko, daan yu mel noonu kon la ñu teg ci ndoddam. Yéenekaay bi nañu opposition bi taxawal nañu benn kuréel bu tudd Wàllu Sénégal, dañuy fas yéene jàmmaarla ak nguuru Macky Sall, mais mbiru Ousmane Sonko yi tamit nee nañu duñu ko bàyyi mu jàll. Ñu jàll ci Le Témoin ba léegi, fekki fa mbiri Ousmane Sonko ak li mu titré. Moom Le Témoin mooy Ousmane Sonko maanaam dagg nañu bopp ba, Macky Sall moo génnee jaas ji. Li mu bëgg a foofee mooy jëlee nañu ko ci fonction publique. Sud Quotidien moom it xëy ko dikk wax ko ci anam yu leer, Macky raji Sonko ak li nga xamante ne ji loolee lañ ko doon toppal. Doudou Wade di xam ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne mbiri politique a ko lal, dañ koo jaay doole rek, mais radiation bi teguwul ci yoon. Modou Diagne Fada ne moom ba mu juddoo ba léegi moo ngi soog a gis haut fonctionnaire bu ñuy raje ndax dafa joxe xalaatam. Populaire moom it xëy ci mbirum Ousmane Sonko ak Macky Sall mi mu ne kon gën na ko maanaam jàllale na ko daal, ci gàttal jëlee na ko ci fonction publique. Direct Info nañu jamono ji nga xamante ne ji waa direction waa impôt et domaine kon yëg nañu ne Ousmane Sonko raje nañu ko, dafa mel ne nit moo fa dee, gaa ñi dañoo mel ne ku nekk ci dëj. Loolee yéenekaay bi nañu dogal la bu ñu jël ci ndajam secrétariat exécutif national bi nga xam ne doon nañu ko amal, fa la ñu waxtaanee ëllëgu Sonko. Lu Walfadjri.
Gis leneen moo di Macky Sall dafa daaneel Sonko ngir noppiloo ko. Loole gis-gisu Walfadjri la. Laas moom ñëw ci wàllu politique ak kujje politique gi doon daje démb ba taxawul genn kuréel goo xamante ne ji liñ ci jublu mooy taxaw jàmmaarloo ak nguuru Macky Sall. Wàllu Sénégal la tudd. Pape, ñu jeexalee ak démb maa ngi la doon wax benn golo boo xam ne dafa doon 1500 milliards. Loole Observateur moo ko xëyee woon. Tey mu xëy leneen, mu di benn xaj bu ñu fal maire, Pape.
Mu ngoog, loolu defe naa waxoon nañ ko fii Yeewu Leen semaine dernière. Merci Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Mu nekkoon revue de presse bi. Mën ngeen am replay bi ci suñu site internet wala ngeen am ko ci YouTube bi /TFM. Li des pour ñu jeexal bëreetul, 10h07 mooy doog a jot. Ñu ngi gërëm encore partenaires yi ñu àndal yëpp, Lobogaz, Mame Diarra, Poste Cash, gërëm tamit Tigo ak Boisson Punch, Beurre Sofia itam dañu àndandoo ak moom ci Yeewu Leen bi. On va accueillir ñi nga xamante ni ñooy Ousseynou ak Assane, ay seex lañu. Souvent ci ay woyu Fatou Guewel di ngeen ci dégg kuy wax comme Alla Seck ci ay woyu Fatou Guewel yu bëri. Donc ñoom la, c'est de grands artistes, bëri na ci ay woyu Fatou Guewel depuis des années. Ñoom ñoo koy jàppale ci air yi, ñoo koy jàppale ci awu bi, ñoo koy jàppale ci musique bi. Alors ñoom ñoo ñu seet si tey pour présenter ñu yu bees yi nga xamante ni dañ ciy liggéey pour wane ni ay artistes lañu. C'est pas la première fois defe naa ñu ñëw ci Télévision Futurs Médias. Donc on les accueille tout de suite, bu ko defee ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xam ni def nañ ko. Donc lii Bijou mooy seen vidéo bu bees. Je pense que mën nañ ko seetaan et puis ñu doog leen présenter.
Man jooyatuma yaay ndax Fatou Guewel, Asan jooyatuma baay ndax Fatou Guewel Juufe. Man jooyatuma yaay ndax Fatou Guewel, Asan jooyatuma baay ndax Fatou Guewel Juufe. Yaayi Xuja Cuun mooy Fatou Guewel, Maami Fallu Njaay mooy Fatou Guewel Juufe. Yaayi Bodi Gey mooy Fatou Guewel, Maami Jaane Mbeng mooy Fatou Guewel Juufe. Yaayi Mama Sadio mooy Fatou Guewel, yaayi Bali Gey mooy Fatou Guewel Juufe. Fatou Ndelo Wade mooy Fatou Guewel, magi mami su mooy Fatou Guewel Juufe. Amoo ki ñaan ko reedi woo yow Fatou Guewel, yaayu bali caatu yaay Fatou Guewel Juufe. Way naa la doomu yaayu Maam Ngoone Juufe, doomu yaayu Samba Joomin dippe Maam Sambe Xol Mbay, yaayu bali gay yoo jaat ku la yónni yool soxna Bali mu taxa amoo ki ñaan gore di woo caat. Doomu yaay Maliko ma teel a reer taalu be noorey ne am kara yomb na waaye ndombala ko jafe. Yaay Sadio sa yaay Ousseynou jooyul yaay, Assane jooyul yaay, Fatou baay moo doy baayam, Fatou noonu di bee maamam. Li ma xam ci yow mooy jële ju nekk te la maando bëgg Sëriñ Bamba ba mu jeex. Fatou Guewel Diouf am na yërmande. Mami Fallu Njaay, Mami Jaane Mbeng, way naa la rakk Mortala Diouf yaay Sadio yaayam.
Yaasin boobu yaay ndey mati laay wayal.
Tey moom bi mooy suñu coup de cœur ah. Ousseynou ak Assane, jooyatuma bàyyi ndax Fatou Guewel, jooyatuma yaay ndax Fatou Guewel, et puis da nga koy dégg benn yoon mu nekk sa bopp. Defe naa lii mooy woy. Kontaan nañu ci seen teewaay tey ci Yeewu Leen bi, di leen gërëm. Lii defe naa du guléet. Mën woy gi yàgg na ci yéen, parce que da ngeen bokk ci famille yu artiste, wax naa ko sànq, lu bëri ci ay woy yu ñu bëgg lool ci Fatou Guewel, bokk ngeen ci fent gi, bokk ngeen ci woy yi. Donc carrière bi dafa yàgg.
Dëgg la.
Waaw, lu yàgg la. Ñu bàyyi leen ngeen nuyu ak suñu xarit yi seetaan.
Dëgg la waaye. Pape Cheikh, nuyu nañ leen. Tey Seex yàlla yee ñëw rek ziar si leen.
Kese.
Dama ne ni yàlla ni Seydina Mohamed di nangoo aj gi, yàlla na nangoo noonu télé bi noonu.
Amiin waay.
Te ne ajjuma mel ci bés yi, yéen it yàlla ngeen mel noonu. Ci mboole Ci seen i biiri morom.
biiri morom.
Amiin.
Te lu ngeen ragal.
Bisu mu ngi may laaj depuis sànq naan ma kan moo ci Ousseyn, kan moo ci Assane.
Man maay Assane. Ousseyn moo gën a jantal.
Assane a ngi nii bisu. Ah, da ngaa jooy, maa ngi nii de barke ba am seen.
Yow de bu la fi monsieur si fekkee nga mel ne dama jooy.
Kon yow yaa ko ca
Wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg.
Assane da nee daa jooy ca bisu.
Waaw.
Ba ngoone jàpp ko.
Kama jooyee nga ne, kama jooyee nga ne. Dama ne ko lan la, da ngaa jooyam déet, waaye kama jooy ba pare kay nga ne.
Moom dafa jooy, dafa jooy sax de.
Mais bu jooyee ba def ko deuxième tamit.
Kon bisu dafa jooy nga jooy.
Rek mën naa ne de. Mën naa ne de.
Xamuñu sax.
Waaw, Pape Cheikh.
Léegi way bi dafa nar a bokk ci album bu ngeen di préparé.
Waaw.
Est-ce que mën ngeen ñu expliquer tuuti liggéey bi naka la demee? Est-ce que yomb na bokk ci groupe ba pare di defaale sa carrière bopp? Loolu defe naa yombul de.
Waaw Pape, loolu boo ko gisee ñun dañuy atelier mémoire.
Dëgg la.
Man ak aussi dañuy def atelier mémoire, dañuy liggéey ci sunu xel.
Waaw, moo tax xam nga seen
Te du ñu yor instrument, du ñu yor dara, dañuy expliquer noonu rek, wax seeni wax teg kale. Bu ñu jëlee seenu kees gi nag bongo bi. Bu ñu toogee bu ci waxtaanee 30 minutes rek, loolu ñu bëggoon dañ ci am dara.
Waaw, loolu moom xam naa
Moo tax sunu affaire day gaaw ci côté boobu.
Te
Bu xawee wér rek dañuy def dara.
Fent da ngeen mën fent en fait.
Waaw, dañuy gëstu.
Fu ngeen ko jàngee?
Dañuy gëstu rek.
D'accord.
Ñun suñu maama nu yar.
Waaw.
Ñun lépp lu ñu def ci Faatu rek, Faatoo ko def ci ñun.
Waaw.
Ndaxte sam papa yaayam moom lañ tudde Faatu. Te ñun sunu yaay dafa teel a gaañu, ñun mère boobu moo nu yar, màggat mu am 100 at.
Maam Ndiaye.
Turandoo Faatu. Kooku moo nu yar ñun ak Faatu. Faatu di nu yalwaanal, di nu toppatoo. Xam nga maag sa waay nag moom danoo xawoon a kii yooyu.
Te ñu xeex rek ma escanté ko.
Da di escanté.
Mais ku ci mënoon ci yéen ñaar?
Man.
Asana man ba tey.
Maa mos a man ba léegi.
Yaa daan faj booy bi quoi.
Maa ko mën ci lépp.
Waaye ci aar bi moom maay man defe naa.
Mbaadu.
Day soob rek.
Dafa am loo xam ni tam man dama leen ko xamee muy bongo.
Waaw.
C'est-à-dire fii Sénégal xew yu riche yëpp wala jotaay yu riche yëpp, yenn saa yi ngeen ñëw ak seen bongo, bu seexu yàlla yi taxawee ba ni der rek ñëpp kontaan. Yéen a ngi ci yooyu ba tey.
Dëgg la, mais Pape.
Yooyu duñ ci jóg.
Gis nga lii bi ñu koy commencé, danoo xëy rek, xam nga man dama doon nit koo xam ne damay xëy di chercher nit. Dama xëy rek ma ne Assane, xaar ma ma ñëw am lu ma wax ak Fatou. Ñëw rek tàllal ko loxo yi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma. Damaa bëgg a def kaset. Xam nga man ak sama fit Karbala nan ma tudde.
Waaw.
Karbala.
Waaw. Ma ñëw rek na ko ñaanal ma, damaa bëgg a def kaset. Mu ne ma kaset? Ma ne ko waaw. Ma ne ko yow boo ma ñaanalee ma def kaset, damay am kaset. Mu ne ma ma ñaanal la, tàllal loxo yi. Ma tàllal loxo yi, mu ñaanal ma. Ci ngoon si laa toog rek ay 5 heures rek, sama benn gaañ na ma mais Ouzin, ma ne ko ah, mu ne ma waaw doo ñëw kër ga. Ma ne ko yow lu may ñëwee kër ga, xanaa da ngaa namati bongo yi, sama waay la nag, sama xarit muy waagaan seen doon ku baax ñu yàgg. Suñu way yi ni way yëpp yi ci sax ñoo ko fentandoo ñu nag moom ci atelier am.
Très bien, très bien.
Mu woo ma ne ma Ouzin, ma ne ko ah, mu ne ma sëñ Fallou nga woy de, sëñ Fallou boo ko woyee da nga koy génne kaset.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ma ne ko loolu de li nga wax dëgg la, mais waagaan man aw ma xaalis. Mu ne nga fii, mu ne ma fi nga toog dinaa la may 5 millions nga commencé.
Macha Allah.
Ma xam ne fi ma toog ma ne sama yaram daw, ma xalaat li ma Faatu ñaanal ci bés bi ñu may defal li, kon lépp Faatu la.
Ndeysaan. Wallaay, moom.
Te xam nga rakk day topp ci mag.
Loolu moo tax ngeen woy ko noonu parce que
Moo tax bi ñu duggee studio di woy woy yëpp ba yëpp mat, ma ne Assane, mu ne ma ne ko des na benn woy, ndax Paul bi doon clavier Viviane daf lu mës a woo Néegam, mu ne nu lii dama bëgg artistes yëpp, dama bëgg ñu woy ci, mais ku ma woo doo ci woy.
Benn morceau.
Est-ce que mën ngeen ci woy Fatou Guewel nag? Laa bëgg ngeen xalaat ci.
Moo jëlee son Paul.
Ci laa ne Assane loolu da woy la. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko dama naan la jooyatuma yaay ndax Fatou Guewel.
Nga ne ma Ouzin jooyatuma bàyyi ndax Fatou Guewel Diouf.
Ndeysaan.
Xam nga loolu rek wooy la ñu
Waxtaan ci quoi pelloo ko.
Loolu wallaahi wallaahi.
pelloo. Waaye balaa dara xew yéen it dañ leen di nuyu.
Loolu la tombel.
Lu dëgg. Am ite baax na lool ci doomu Aadama woo na la.
Ay waay ite baax na lool ci doomu Aadama woona la.
Pape Cheikh bu la fayee baax na, bu la fayul baax na, nuyoo bur Yàlla fay la.
Ay waay si ñaaña loola ndambe de.
Nuy na la, am ite baax na lool ci doomu Aadama.
Way na la si ñaaña loola ndambe de.
Ndama ngi ci réew mi, ite baax na lool ci doomu Aadama waa Sénégal.
Way na la si ñaaña loola ndambe de.
Woo naa la Pape Cheikh langal naa la, doomi buur du réer du daw day daago.
Langal naa la man de langal naa la doomi bu dure du daw day daa.
Bilay waagaan seen parisol ma su naaj wi tàngatee ker ma.
Eh waay.
Bàyyi Seex Bamba seen langal naa la.
Way way naa la man de langal naa la maa ay safal ma ca ngor ga yaa jabaax la.
Bilay mbayam yaay parisol ma su naaj wi tàngatee ker ma.
Ah ah.
Mbayam yaa jaay xam nga ne langal naa la.
Way way naa la Pape Cheikh langal naa la doomi bu duwee du daw day daagu.
Asan bi du ñëwee da nga jooy ci biisu biisu jooy nga jooy pap doomi bu du daw day daago.
Yow tam atténuer.
Ay xuloo ba jate gaaña amul baax la biisu ma ca ngor ga.
Lu xew dëkk ñu fi.
Langal naa la.
Ndeysaan uyul uyul Alfi. Dañu mën fent. Léegi ñu ngi laajte tam ci groupe Sopp Noreyni, Ousseynou wala Assane moo ci Alla Seck.
Def naa bii la de.
Man la ma ne eyu si yaa man gan rey gilem rey xaban xorome ginaar laalom xare jaarama yow.
Xooñ mbaa xooñ mbaa macaat.
Ah
Macaat mbaa xooñ.
Moom.
Saraxti ndongali xooñ mbaa macaat yaxub saf safal mbaa taatu bool sanday nga sarax ma ko.
Ah. Waaw.
Loolu nag mënu leen koo xam tant que Fatou Guewel génnewul album bi nga xamante ni moo ngi koy préparé. Balaa ngeen di dem ngeen wax ñu projet yi lan la, lan mooy seen ay projet, Ousseynou ak Assane seexu yàlla yi.
Ñun suñu projet xam nga mooy lan? Dafa am ci ku nu topp. Te ki nu topp dafa jara topp. Muy mag ju baax. Muy Fatou Guewel, dañuy ñaan projet am jëm ca kanam.
Amin waay amin.
Ak topp ci ginnaaw.
Ak yéen ñii. Ngeen xam ne yéen a nun njëkk a dalal.
Amin waay amin waay. Ndeysaan.
Te ndeysaan ku dul wax sa mbaaxuk nit doo wax mbaaxuk keneen.
Dëgg la dëgg la.
Yéen da ngeen a baax. Yal na leen Yàlla gën a seen projet gën a dox. Ak projet Fatou Guewel ñu topp ci.
Amin. Amin waay amin waay amin waay uy loolu.
Du dëgg. Ndax mag day jiitu rek rakk topp ca.
Wallaay kese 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 kese.
Yal na Yàlla yaatal lépp. Du dëgg.
Borom ma ne seexu ndigal faale yaa di gay leexal ko.
Baay Faal
Ibnu Baay góor faal sëriñu Baay Faal yaa nge.
pap ki gaynde rey mu dee, ki dégg gaynde faf dee.
Waaw waaw.
Ku ci gën a ragal dee Baay Faal yéen laa koy laaje.
Yoonu muriidu laaye
Yéena ma wayloo.
soppe Xaadimu Rasuul lislaam gaay ànd ak moome.
Seexu ndigal faale yaa di gaynde xel ko.
Waaw walaay.
Ibnu baayu góor way leen sëriñu Baay Faal yaa.
Pape Cheikh ci gaynde rey mu dee
Ki dégg gaynde far dee. Ku ci gën a ragal dee Baay Faal yéen laa koy laaje.
Ndeysaan. Jërëjëf Ousseynou, jërëjëf Assane, seexu yàlla yaa ngoog. Donc album bi dina génn xam naa fan yi ñu woy lu neex jagleel ko Fatou Guewel. Ñun en tout cas ñu ngi leen di gërëm ci ni ngeen fi jaaree tey seet suñu pour présenter téléspectateurs yi vidéo bu bees bi nga xam ne ni moom ngeen doog a génne jagleel ko Fatou Guewel. Kontaan nañu.
Mais Pape Cheikh, pardon, bu ma ñëwee ba fii il faut que ma nuyu sama ay nit.
Waaw.
Ndax ku ci mel ni commissaire lay lu Fatou Guewel clip ma sol ko commissaire lay bu parcelle moomu ko xottil moomu ko ñawal ba ci lii ma sol.
Ndeysaan. Macha allah.
Ak ku ci mel ni maam Aïssa Fall séeri Cheikh Ba. Ak ku ci mel ni Ndeye Diop Sarr séeri Ousmane Seck. Ak ku ci mel ni Nadura Sanor Penda Wade maa jow xari Fall fa Bintu Ndene Ndiaye mi ci yoonu Sokone.
Maa jaw xari Fall ci yoonu Sokone.
Kooku daf maa yàgg a bëgg, kooku maa ko présenté Fatou Guewel.
Ndeysaan.
Barke Serigne Saliou Mbacke. Te wax sa mbaaxu waaye maa ko woy ci àdduna ko jàpp du wàññi ci sa mbaax dara.
Ci yàlla du wàññi ci sa mbaax. Dëgg la.
Di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu sama mbokku Baye Fall yépp.
Di leen wax ne Ousseynou ak Assane ñu ngi ñëw. Damaa bëgg waa réew mi yëpp jóg jàppale leen.
Incha Allah.
Ndax fii ku ñu jàppale rek nga dem. Barke Serigne Saliou Mbacke, loolu doo ma fi ne.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Kontaan nañu.
Di wax ne nag Macky Sall moom tamit. Dernier lanam lu mu doon def marche. Man
Waaw, loolu lu jar a wax la.
Danoo ànd ak Buye Mbaye ba Sandaga, mu gis yéen yi daw.
Te booba jamonoy Ablaye Wade.
Yàgg na.
Ma taxaw.
Cheikh yee ko jàppale woon.
Waaw.
Talla Diagne boole noonu moom daa dégg.
Leen mu jàll.
Puus leen mu jàll.
Ñu jiitu GMI topp sanu ginnaaw. Ousseynou ne ma lii garaaw na, ma ne ko garaaw na waaye nag jëngu rek way way kenn du ci dóor ni ñu way ci fulla jiital ko ba kër sëñ ba, mu yëkkati xaalis bu bari jox ñu, ñu ñaanal ko ne ko Macky, yàlla nga nekk président ci barke Serigne Fallou.
Nekk na ko.
Nekk na ko. Damaa bëgg nag mu ñëw indil seexi seeni loxo.
Seex yaa ngi nii rek tàllal
Ñu ngi nii di ko xaar boobu ba léegi te xam naa boobu xale fàttu rek mais
Da ngeen wax Fatou Gueye mu yóbbu leen ci moom ndax xaritam la.
Dëgg la.
Waaw, bu ko waxee Marème xam naa luy gaaw la moom.
Kese.
Day rey gileem rey xàbban xorom.
Jeex na, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf Ousseynou, jërëjëf Assane, Seexu yàlla yaa ngoog. Donc présentation wu album lañ doon def. Alors tey ñuy souhaiter encore joyeux anniversaire Ismaël Lo, moom la ñu ibbee sànq yeewu leen bi. Et puis bu ñuy tëj léegi, Pape Samba tànnal ñu woy wu neex rek nga tegal ñu ko, ñu tëjaale ko yeewu leen bi. Di souhaiter itam un bon anniversaire à Pam Moussa Sonko, danseur. Voilà, moom tey la anniversaire am, famille am yëpp jaar fii di ko ñaanal. Ndeye Fatou Sonko, papaam, ñoom Mohamed, ñoom ñëpp ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Pape Moussa, defe naa kenn dootul werante ni artiste bu mag la.
Ah, artiste planétaire la, parce que moom Pape Cheikh, boo gisee bi mu daan fecc dañ ko doon tere, muy laaxatu di ko defi. Gëm boppam, gëm li muy def ba actuellement yemul juste ci ànd ak Youssou Ndour un peu partout dans le monde. Dafay dem fu nekk di joxe ay cours, macha Allah. Donc je pense que fecckat yëpp buñ meloon nii moom rek, Sénégal dina
Très professionnel teg ci dañuy
Man moom boo waxee nee na moo ma yar. Donc je te souhaite un joyeux
Te wax na dëgg en plus moo la yar, parce que man am na histoire yu bëri yoo xamante ni dama ko maîtriser.
Pour raconter, pour raconter.
Bëri dossier yoo xamante ni yore naa ko mais duma ko nettali ci télé bi, voilà.
En tout cas, joyeux anniversaire
damay bokk ci loo bi jibi nar a rey. Déjà ñi ki ñëw léegi jibi moom dina ko dóor.
Moom très attention.
Man lañ ci teg kon, donc mooy loolu. Et puis di souhaiter un bon anniversaire à Dada Thiam, Dada Deyman, Dada Deyman tey la anniversaire am, c'est de la part de toute sa famille, toute la famille Deyman, c'est de la part de Hélène Thiam nekk Angleterre, c'est de la part de tes amis, entre autres man. Donc Dada Deyman, Dada Thiam, on lui souhaite un bon anniversaire. Tey tamit la anniversaire u Pape Silla, di technicien fii ci Télévision Futurs Médias. Donc tous tes collègues te souhaitent un happy birthday ak ñi nga xamante ni tey jii la ñu juddu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Pape Silla doomu Bijou. Pape Fara ñi ngi aussi tey la anniversaire am. C'est un grand journaliste, xam man mooy sama journaliste man. Pape Fara ñi ngi, journaliste rédaction bu Télévision Futurs Médias. Donc Ndeye Fatou Sonko qui souhaite encore un bon anniversaire à Pape Moussa Sonko, di artiste bu mag, bokk itam super étoile. Tonton Mag, ñu ngi lay nuyu, il est un peu malade. Oui, voilà, mais maladie bu sew rek boo xamante ni day dal nit ñi de temps en temps. De toute façon, ne t'éloigne pas de la porte de ce coin qui se trouve chez toi. Tonton Mag, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm. Dafa demoon Ziguinchor, mais xam nga da ngay dog des fois, voyage yu bëri day dogloo ni dafa dog. Voilà, tonton Mag dafa dog, loolu moo tax fan yii yëpp ñëwul. Nabou Osé, on t'embrasse très fort, ñu ngi lay nuyu ak ñi nga nekkal ci boutique boobule di C'est mon choix. Ak c'est l'anniversaire de qui? Ah, wala da ngañ tonton Mag mu naan.
Adja Wade, waaw, na naan Imodium, di naan Imodium ba pare di lekk ceeb.
Da nga xam lan moo ko dal ba nga naan Imodium.
Di lekk ceeb boo xamante ne amul soos, maanaam ñànkatang ay pat yu amul soos.
Mais damaa wax lan moo ko dal.
Man dama imaginer
Khady Gueye laa lay boole la.
Buy
Buyu lan du ngeen bàyyi tonton Mag ngeen di proposer ay médicaments.
Même madd, même madd, ah.
Tu mets de l'eau chaude.
Même madd nay consommé madd.
Serigne Bassirou Ndiaye Nga ne lu mu koy defee?
Da ngay jël buy bi nga tàngal ndox.
Waaw.
Nga jël buy bi.
Ak madd.
Raxas ba mu set nga xooj ko,
Man damay jóob, damaa tiit wala maa ngi Dañ kumpalaay seetaan
Tu mets madd.
Wala madd, C'est excellent madd.
wala garabu wolof. Wala 2STV laa ne nii ak Nga ne lu muy naan?
Non, buy bi c'est efficace. D'un coup ça s'arrête.
Mais xam nga dog.
Buy bi.
Buy bi nu mu koy def?
Daf koy def ndox bu tàng.
Ndox. Waaw.
Xooj ko. Après il met pas de sucre. Rien du tout, mu naan ko.
Mais ay Ay surtout xam nga dog day ànd ak làmmiñ bu lewet.
Serigne Bassirou Ndiaye la ñuy gërëm.
Madd tamit boo ko jambee def
Waaw, dafay weex, même limon bi baax.
Yow léegi man damay gént wala la ci tradipraticien bi.
Gént la, du réalité.
Je suis en train de rêver là. Bon voilà.
Donc ñu ngi nuyu waa boutique C'est mon jour, ma naan C'est mon choix. Boutique bi C'est mon jour la tudd ba xalaat dañ may mbi fa foore ba sama xel bi day dem. Bon, mu ngoog 10h27, on va se quitter peut-être ak Youssou Ndour, ñu def tour de table comme ça ñu mën a tàggoo. Gërëm Cheikh Ndiaye ak Cheikh Fall, waa service digital bu Futurs Médias, ak ñoom Magui, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Waa service à valeur de proximité, astafurlah, à valeur ajoutée, Khadija Dafé, madame On t'embrasse très fort, madame Sakho, Khadija Sakho, ñu ngi koy gërëm moom tamit.
Sakho.
Bu leen fàtte ni xaru tabaski yi dañ leen koy may ci télé bi toute la journée, ngeen mën a woote, ngeen jot ñu direct ak ngeen ñàkk ñoo jot direct. Merci Merry Bey Diouf, on te retrouve mardi prochain bu soobee Yàlla.
Effectivement, merci à toi Pape Cheikh et à tous les téléspectateurs. Donc on se retrouve mardi prochain pour encore plus de nouvelles tech.
Inch'Allah. Aïssatou Paye Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax, à mardi prochain bu soobee Yàlla.
Maa ngi lay gërëm Pape Cheikh, à mardi prochain inchallah.
Merci Mamadou Ndiaye.
Oui, merci Pape Cheikh, di la gërëm, di joxe rendez-vous jeudi inchallah.
Inch'Allah. Merci Bijou Sy.
Merci à toi et rendez-vous demain. Di remercier bu baax Bien-être by Zahra pour la coiffure.
Mu ngoog. Allez Alfie, à demain.
À demain Pape Cheikh, merci à toi. Di remercier Lay Market Pape Cheikh pour liñ ma habillé. Ñi ngi ci Facebook bi, sinon seen numéro 77 279 50 52. Merci Pape Cheikh.
Voilà. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Pape Samba Thiam, ñu ngi koy gërëm bu baax. Ku lim juum, yeewu leen dina dellu si waat incha Allah suba bu 7h jotee. Sinon bu ñu paree léegi nii dañ leen di bàyyeeg Evatra ak Mami Diop ak Ndoye Bane pour li nga xamante ni mooy wareef. À demain.